Gi tey Yaram Art Production woo ñu fi tey samedi 24 décembre, septième combat bi war a dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Candeela ak Caatu Jolof. Candeela ak Caatu Jolof. Candeela ngeen jàkkaar lool, moo féetee seen càmmoñ, Caatu Jolof seen ndeyjoor. Candeela ak Caatu Jolof, Candeela ak Caatu Jolof, Candeela ak Caatu Jolof. Caatu Jolof moom moo leen won ginnaaw. Candeela, Candeela ak Caatu Jolof, Candeela ak Caatu Jolof. Candeela, Caatu Jolof door na, Candeela door na. Candeela ak Caatu Jolof, Candeela ak Caatu Jolof. Hee hee, Caatu Jolof door na, Candeela door na. Candeela ak Caatu Jolof ña ngay xeex. Jël na ko, jël na ko, daan na ko. Oh, Caatu Jolof daan na ko. Caatu Jolof daan na Candeela. Caatu Jolof daan na Candeela. Caatu Jolof daan na Candeela. Ndeysaan, muy noonu. Caatu Jolof daan na Candeela. Caatu Jolof daan na ko. Xale Jàmmagan Sicap Mbao bi daan na. Xale Jàmmagan Sicap Mbao bi daan na. Xale Jàmmagan Sicap Mbao bi daan na. Xale Jàmmagan Sicap Mbao bi. Ndeysaan. Oko, nee naa la ñuy lamb ji lu ne waxante nañ ko fi. Ñoom ñaar ndeysaan demante nañ ci police, xeex nañ ci. Hee hee, ndeysaan ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Candeela ngi noonu ndeysaan, Caatu Jolof a ngi noonu ak Caatu Fora. Ndeysaan ñoo bokk seen Sicap Mbao Diamaguène. Oxo, cey làmb aka doy waar, aka doy waar ndeysaan.
Waruma, dama bokk si làmb. Na ma waa jàmm gën ñaanal. Espoir laa si xale yi, barke Alxuraani Karim. Yàlla na àdduna bi ñëpp am jàmm. Yee di wax kontaan naa, kontaan naa, gis naa niñ ma taxawoo, maa ngi sant samay waajur.
Dañ ne woon Caatu Jolof, est-ce que xam nga ne combat bi combat capital la, ndax daa am ci lu mu jógee?
Waaw, man dama fee teg jeexal. Ngoone, ngoone, barki Alxuraani Karim, am na ñoo xam ne dama leen yoreel xaalis si làmb ji, su ma ñibbee ay bor mu may xaar. Na ma gaay yi jàppale, na ma gaay yi jàppale, ay bor ak may xaar. Yee damaa leb xaalisu jàmbur def ko si làmb ji. Sam papa Vesira borom Thiès, sam papa Ndiaye, yaa ngi dégg, sëñ Fallou Assane, gars yi dañuy sonn si man.
Sa combat ak ki nga xam ne mooy armée bu Ndewraan.
Waaw.
Caatu Jolof ne damaa gàddaay.
Waaw.
Nga ñëwaat indi état bu doy waar, lu waraloon gàddaay?
Ngoone, waxoon naa damaa gàddaay, damaa gàddaay dem samay mbokk. Yee ñëwaat naa nag, nañ ma xaar, maa ngi ñëw.
Ñan ñoo nekk sa kanam?
Nañ ma xaar, maa ngi ñëw.
Ñan ñoo nekk sa kanam?
Gamou Gueye, Tapha Mbeur, ku daan na ñëw ñu bëre.
Gamou Gueye, Tapha Mbeur.
Ku daan na ñëw ñu bëre.
Grand combat bi.
Waaw, grand combat, incha Allah.
D'accord nga? Nee na Gamou Gueye, Tapha Mbeur, ku daan soxla na la.
Mais ñun ragalul loolu. Ñun non, ñun xale bu ndaw lan, xale bu ndaw la, juddoogul sax. Waaw, fi mu toll nii waxuma la Tapha Mbeur waaye.
Mais papa, Caatu Jolof daa jógee si combat ak armée bu Ndewraan.
Waaw.
Mu jógee fi daal di dem, ñu ne ko foo jëm, mu ne damaa gàddaay. Mais li mu indiwaat lan la?
Waaw, mais gàddaay bi loolu la jariñ. Gàddaay na, liggéey na. Et sama te ku ko xool xam ne wax dëgg Yàlla fa mu bokkati yoon am na lu mu fa def. Looloo ko may lii tey si kàttanu Yàlla nag, waaw.
Di wax ne mbaru Diamaguène Sicap Mbao yi am combat, yal na leen Yàlla may ndam. Ku si mel ne ñoom Laurent Liss Ndiago, président Ndik Fall, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, ak yeneen gars yëpp, Moussa Pout, ñoom Abdou Diouf.
Yow àdduna yëpp.
Yaa ngi dégg, ñëpp maa ngi sant ñëpp, ñoom Tons Moussa. Maa ngi bëggee waa Diamaguène Sicap Mbao, ñoom Père Assane, ñoom ñëpp. Ngoone, kontaan nañu.